Shuayb di leen wax man laajuma leen benn fay parce que di rappeler que du seen milliards yi laa gis.
Non, non.
Waaye man
Daf leen bëgg a dimbale rek. Xam nga yonent Yàlla Shuayb dafa mel ni histoire am ñëw na ci suratul Araf, gudd na fa trop.
Dëgg la.
Ak suratu Hud ak suratu Shuara.
Shuara.
Moom mii Shuara la jàng léegi.
Dëgg la.
Baye Adi moo doon jàng suratu Hud.
Hud, ndeysaan.
Te so traité na ko ci Araf lu bari encore ndeysaan. Waaw, comme doxantu yi ni ay di doxantoo ci biir Alquran, maanaam di topp xisasul anbiya yi.
Am na solo.
Am na solo trop yaa imam.
Imam.
Léegi nag waaw.
Nañ jël darsi.
Incha allah.
Imam, première dars. Balaa ñu ubbi antenne bi. Gis nañ ni dañu lié ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Shuayb ak ki nga xamante ne mooy Madian. Léegi naka ngay ñëwaatee ci islam wala ci alxuraan, nit ki nu mu war a fonki fu mu dëkk?
Waaw, xam nga.
Parce que Madian, Shuayb seen xaw ma.
Xubul watan min al iman du hadis. Xubul watan min al iman, mais wax ju leer nañu la.
Wax bu jub la.
Waaw, wax ju jub la.
D'accord.
Te yonent bi appliqué na ko.
Dëgg la.
Bi mu gàddaay bàyyi ko Makka dem Médine, dafa génn Makka dem ba ci banlieue ba bay waaj a génn Makka, dafa taxaw ci benn xeer, tourné jàkkaarloo ak Makka.
Ndeysaan.
Wan ko ne ko yow yaay dëkk bi yow, maanaam yow yaay dëkku bi Yàlla gën a bëgg.
Mooy Makka.
Mooy Makka.
Ndeysaan.
Yow it yaay dëkk bi ma gën a bëgg. Mooy Makka.
Maanaam bëggoon na dëkkam.
Su ma waa Makka génnee wutoon Makka, du ma génn Makka ba ila yawmi diin.
Allahu.
Yonent bi waxoon na ko.
Kon da nga war a fonk fa
Nit ki dafa war a fonk fa mu dëkk, waaye saa waay li ñu tuddee masqatu raas, c'est important.
C'est important.
Sëñ bi, ku fonkul fi nga dëkk, xamoo li nga doon. Fonkoo sa bopp. Nit ki fi Yàlla tànn, fi la Yàlla tànnal. Adduna bi yaatu lool, Yàlla tànnal la fa nga wàccee fa sa bopp bi. Xam nga nu ko arab tuddee?
Waaw.
Masqatu raas mooy fi sa bopp bi njëkk a wadd.
Fi seen ndong li teru.
Fi sa ndong li tegu. Waaw kay, fi la Yàlla tànnal sa bopp bi njëkk a fay wadd.
Waaw.
Parce que nit suy juddu, boppam mooy njëkk a wàcc. Nit suy juddu day juutu.
Moo qu'on appelle zone natale.
Zone natale.
Ville natale ou village.
Merci beaucoup. Nit day bëgg mbokkam. Patriote, ñu tuddee patriote. Fii nag patriotisme moo fi bëri wut sa waay. Xam nga ki ñu fekk ci palais bi 100 milliards, waa dëkkam di bëgg a dee. Kooku du patriote.
Dëgg la de.
Boppam la bëgg mais bëggul aw xeetam. Te nit dafa war a fexe aw xeetam seen jafe-jafe, mu ne Yàlla ci seen jafe-jafe ci man la ko Yàlla jeexalee.
Kon ku ne noonu nga war a réfléchir.
Ku nekk noonu nga war a gisee.
Nga xamante ni doo yàq dara.
Samay mbokk seen jafe-jafe ci man la ko Yàlla di jaaralee mu dëñ.
C'est important.
Mais koo xam ne da ngay ñëw pour enrichir, teral sa bopp ci sa xisaabu mbokk, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon, wax dëgg Yàlla. Loolu nag formation la boo xam ne sëñ bi, est-ce que suñu école yaa ngi koy jàngale? Est-ce que suñu école yaa ngi koy jàngale? Programme tubaab bi daf lay xeebloo sa bopp, gëm loolu tubaab bi, lu leer la lay wax.
Déet waay.
Loolu fi nekk de. Daf naan la si yow, daf lay xeebloo sa bopp yow, ne la yow sa dara baaxul. Parce que affaire négritude, Sëriñ Tuubaa ba muy tontu tubaab yi, lay sa yuy jibu lu mu waxoon? Sawaadal jismi, ah, Safahatal fata wa su al fahmi.
Waaw. Loolu la waxoon.
Booba xam nga lu ñu doon jaay?
Waaw.
Der bu ñuul.
Ci Masaalikal Jinaan.
Der bu ñuul warul xam, warul xalaat, warul def nangam.
Bu mu la sànq mukk.
Oui.
Ñuulub deru nit ki.
Déedéet.
Ba doo jëriñoo
Ngeen yaakaar ne waa ji amul xel wala amul gis-gis. Booba nag ba muy tontu tubaab yi, mais loolu lu mu gisoon la ci ñoom. Sëriñ Tuubaa def na ci tubaab yi 33 ans, moo gën a xam tubaab yi ñëpp. Kon lu tax mu bind loolu? Dañ jàppoon ne nit ki bu xasee ñuul amatul xalaat, amatul gis-gis, tekkiwul dara, amul vision, amul dara. Mu tontu ko, mu tontu leen foofa. Mooy li ma la wax ne la ñoom dañ lay weddiloo sa bopp, gëm loolu seen bopp. Xoolal, weddiloo la sa dëkk, gëm loo sa dëkk. Ñaata président Afrique ñoo ñàkk a am kër Afrique te yor ay palais Europe? Ñaata président Afrique?
Ñoom kay ku ci folli nga dem.
Kuñ ci folli doo fi dëkk.
Lu tax?
Ah, mu ngi noonu. Ñun ñaata président yoo xam ne, ñaata président lay am yoo xam ne, xoolal, kenn dëkkul Sénégal, ku ci pare dem.
Donc ñu dafa war a fonk.
Léegi nag nañ wut koo xam ne bu paree toog, koo koy sénégalais. Mais kuy pare di dem du sénégalais. Lu leer la lay wax. Maanaam fa nga dem loo fa yóbbu, fa nga dem loo fa jiital. Imam.
Waaw.
Fa nga dem loo fa jiital? Lu tax ngay man fay nekk te dëkku tubaab yi cher lool, gën a cher suñu dëkk yi?
Te gars yi lan fa am?
Waaw, moo tax ma ne la loo fa jiital ba dëkk fa.
Alal jàmbur.
Pour li nga doon wax ne wa ila madyana axahum shuayban.
Ndeysaan.
Ci jàngat boobu lañ nekk.
Yàlla waxee axahum.
Ci jàng boobu lañ nekk.
Frères.
Les frères.
Te loolu la waxoon de, imam.
Waaw.
Parce que yaa ngi expliqué sànq.
Oui.
Moom dafa demoon daw ma fenn.
Oui.
Maa ngi fi toog.
Dew ma fenn, maa ngi fii toog. Buy métteeg buy naqari yëpp maa ngi fi. L'essentiel, Yàlla da koy évacuer, làqu ko rek ci banlieue bi.
Parce que loolu xewoon.
Toroxal waa dëkk ba pare mu ñëwaat. Ba mu ñëwee sax mu ngi continuer di leen waar. Boo demee ci yeneen saar yi di nga ko fa fekk.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee fekk dëkk bi yëpp faatu.
Après situation bi, waaw.
Bi mu ñëwee fekk dëkk bi yëpp faatu, am na leneen lu wax ak ñoom. Boo demee suratul Araf di nga ko fa fekk.
Bien sûr.
Waaw.
C'est important.
Waaw, moom mu ngi jooy wan leen ne leen lii yëpp waxoon naa leen ko.
Très bien, imam, nañu jël beneen point bi.
Aywa.
Mooy wàllu fraude. Wàllu prix. Gis nañu instant bi prix dafa cher Sénégal. Prix cher na.
Ñu ne dañoo waxoon ni daaw restez chez vous, toog leen seen kër yi, ñu séddale ceeb bi. Maintenant instant bi dañ ceeb amul, ñu ñaa ngi ci biti, mais xaalis amul, dund gi commencé na cher. Gis nga instant bi nguur gi nee na dañu homologué prix yi. Ñu ne prix kenn du ko, maanaam détaillant bi li nga war a jaayee daf ko affi, da nga ko respecté. Ñenn ci détaillant ñoom it ñu ne mënuñu jaayee loolu. Pourquoi? Parce que la ñuy jëndee maîtriser wuñ ko. Waaye imaam, àdduna boobu.
Yaa imam, man dama jàpp ne biñ fi yokkee, bi ñu yokkee, defe naa ne du ma wax ne amut, mais jamono bi ñu yokkee ak jamono bi ñu waxee nañ wàññi, gawuma ne li ngay jaay jëndoon nga ko ci prix bu yokk bi.
Waaw, dëgg la. Ok ok.
Attention, bi ñu yokkee ak bi ñu ne nañ wàññi, commerçant nag chaque jour mu xëy dem jëndi ñëw, mais est-ce que bi ngay jënd ci prix bu yokk bi nga jënd wala da nga ciy kii dafa bari wala demee noonu.
Kon noo war def, noo war def?
Ma yaakaar ne itam maanaam contrôle économique daal dafa am. Man jàng wàccal naa la sar bi, suratul mutaffifin, demal ci alquran.
Waaw,
Économique dañ koy contrôler di xool nit ñi li ñuy jënd ak li ñuy jaay, sinon lamb golo lay doon.
déet waay,
Sinon dina fa am ñoo xam ne sëñ bi duñ añ duñ reer parce que amuñu ko. Te buñ ko ñàkkee, nit mënta ñàkk añ, nit mënta ñàkk reer, dañuy agressé nit ñi. Su boobaa c'est normal.
déet waay.
Oui, c'est normal. Su boobaa c'est normal. Xam nga Umar Ibnul Xattab, alquran daf ne as-sariqu wa sariqatu faqta'u aydihuma, sàcckat bu góor beeg bu jigéen bi daggaleen seen loxo.
Jazaan bimaa kasabu nakaalan
Loolu alquran wax. Am na année boo xam ne Yàlla ji tawul, Omar ne ren ku sàcc buñ dagg loxoom.
déet waay.
Waaw, parce que nit ñi amuñ luñ tudd,
Ndax ah boobu maanaam dara amul, lépp wow.
dara amul. Nit ki bu amul dara foo jaar lekk. Moo tax ma ne la suñ demee ba kenn amatul dara, agressé day jaar yoon.
Déet imam, imam agressé lu baaxul.
Waaw, non, dama lay wax lu leer. Li ñu war a def mooy ñu fexe ba loolu bañ a am. Imam, nit ki fu mu jaar lekk, dama lay waxal nit, xam nga alxuraan bu ne la lekk médd dafa aram, imam, yaa ngi may comprendre. Mais dafa am foo xam ne boo fa yégee bay bëgg a dee, def na la lekkal médd. Dégg li ma la wax? Kon il faut ñu fexe li ñuy tuddee am, maanaam yonent Yàlla Shuayb bi ci loolu la nekkoon, fexe contrôle économique bi, li ñuy jaay fexe ba ñëpp mën koy jot. Yaa wax ne daaw joxe nañ ceeb bi, ren nee nañ ceeb bi jeex na. Conséquence su daaw baa ngi lii, mooy conséquence su daaw bi.
Ndeysaan.
Man waxoon naa ko ne Sénégal bayul ceeb, daaw laa ko waxoon de, bayuñu ceeb. Ceeb bii ñuy jël di ko joxe, bu ñu ko préparé wul, crise ceeb man lay nekk. Wallahi fii laa toog daaw di ko wax.
Te léegi moom ñu dund imam, lépp cher na léegi.
Waaw, moom la ñuy dund. Waaw, lépp cher na léegi.
Imam, ñi góorgóorlu ndeysaan, li na am gën na wàññeeku
Yal na Yàlla woyofalal ñëpp, Yàlla moo yor nit ñi.
ndeysaan.
Yal na Yàlla woyofalal ñëpp. Ndax it nag inna rabbi rahimun wadud, suñu borom ku bari yërmande la, tu ko am cofeel ci nit ñi la.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñi ci kaw daal luñ ci mën a def nañ ko def, fexe wàññi prix yi nit ñi mën ciy am. Commerçant yi jaay itam ñu dugal ci yërmande, ndax ini arakum bi xayr, loolu la yonent Yàlla Shuayb boo waxoon. Man ngeen di bañ a yokk prix yi parce que am na lu leen Yàlla sédd. Waaw, léegi nag kii ni ci sa côté nga xam ne moom amul dara, amul ndékki, kooku sëñ bi da nga koy sorale. Am déet? Loolu mooy solidarité pour wàllu société bi, looloo jaadu. Ñenn ñi bañ ne suukar wàññeeku na, ñu jënd ci lu bari def ko ihtikaar, denc ko. Léegi liibar bi, mais liibaru suukar, kilo yi suukar dafa yokk imam, et puis wàññi bi amul. Dama lay waxal, wàññi bi amul, demal ci biir, demal ci boutique yi. Wàññi bi amul, wax nañ ko mais pratiqué wuñ ko, dara wàññikuwul.
Parce que ñoom nee na mënuñu ko wàññi imam.
Ah, merci beaucoup. Te nag amul kenn ku leen di contrôler, dañ taxaw rek ne mënuñu koy wàññi, mu jeex. Mooy lambi golo, bu kii waxee kii ne mënuma ko, kan mooy kilifa, kan mooy dogal? Am déet?
Oui,
Maanaam autorité amul. Yaa imam, autorité amatul, amul ci état, amul ci kër yi, amul fen, mais kenn xamul lu mu doon. Yaa imam, autorité dafa war a am.
très bien, macha allah. Imam, léegi mën nañu ubbi antenne bi pour beneen kii bi, parce que Tafsir 2.0 noonu wax mën a commencer.
Incha allah,
Imam, jël sa casque ñi mën a préparer ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk.
incha allah.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm bu baax Birane Cissé ci yitte bi mu nekk, n'est-ce pas, ak technique bi di ko jàppale, di ko borom sant la taxaw, doomu daara la, macha allah, mi ngi jàpp bu baax ci tafsir bi parce que noonu bëgg mu gën a baax. Di gërëm soxna Khadija ñi ngi bi nekk ci internet bi. Yéen ñëpp yéen a ngi connecté wu waa Facebook, rawatina ITV Sénégal ak waa YouTube bi, yéen ñëpp ak ñi nga xamante ni bu ngoonee ngeen dem seen kër yi wala bu subaa wala jour bi ngeen ko jekku, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ziar ak yitte gi nga xamante ni yéen a ngi def. Message yëpp ngeen di envoyé ñi ngi koy jot, mënuñu traité yëpp waaye daa def maximum possible. 88.